أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit, bokk taalibe yi, bokk yi ni jàkkaar lool, waaye bokk yi ni déglu, bu ngeen gisee nu toog ci jataay bu sell bu barkeel bii, toog ci barab bu sell bu barkeel bu yaatu bii, xel yépp xam ne ndigal bàyyikoo na fa mu daan bàyyikoo ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, mi ñëpp di ñaanal Yàlla Mbàkke mu yàgg fi te wér. Ñëw nag ci jàmbaar ji nga xam ni ak mbokkam mii di Sëriñ Omar Bousso, tooga tey jataayu maamam ja Sëriñ Mbàkke Bousso mu ragal ma Yàlla. Muy lan? Bis bu mag, bis bu rëy, bis boo xam ne kenn du ko fàtte, bis bi nga xam ni Alhaaji Sëriñ Mbàkke Bousso ci la siyaare Rasulullaahi alayhi salaatu salaam, ànd ak mbokkam Alhaaji Fallilu Mbàkke, ànd ak mbokkam ma Cheikh Sidi Muxtaar Sëriñ Gaawaan. Bis boobu nag mu dellusiwaat dëppoog lan? 16 fan ci Tamxarit. Ren ji nu jàpp ko altine di le 15 mois de août 2022, nu ko amee la fan fii ci Guédé. Loola waral Sëñ Omar toog ak bokki taalibe yi, toog ak bokk yi, toog ak mboolem sëti Sëñ Mbàkke Bousso yi ne ci gannaawam, jiital ko te doyloo ko. Mu woote bis boobu nag, nu fas yéene yëkkati ay kàddu nag jëme ko bis boobu, di ñaan Yàlla yóbbu nu ca jàmm. Kàddu gu jëkk gi daan ko jébbal Sëriñ Muudu Maamun Bousso imam, dina wax ci kàddu Sëriñ Omar Bousso di kilifaam. Ñaareelu kàddu bi, Sëñ Fallou Bousso Assane dina wax ci mboolem programme bi ak bis bi ak la ci aju. Geneen kàddu gi dafa ko yëkkati jébbal ko Sëriñ Jili Bousso, dina woote ci mboolem daayira yi, rawatina daayira aju ci kër Sëñ Mbàkke Bousso gépp ak mboolem ko yaakaar kër Sëñ Mbàkke Bousso. Bu noppee jébbal kàddu gi Alhaaji Sekk mi nga xam ne fa tarakalaaw mooy lépp sëriñ bi ci mboolem taalibe yi ak dongo yi ak ñi yaakaar Alhaaji Sëriñ Mbàkke Bousso, waaye ñi ngi ci ginnaaw Sëriñ Omar Bousso. Kon nu jébbal kàddu gi Sëñ Mourou Maam Bousso imam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin bi alihi wa sahaabihi ajmain. Noo ngi nuyu mboolem mbokk yi ñi teew ci jataay bi ak mboolem fu mbokk nekk. Ñoo ngi koy nuyu ci turu Sëriñ Omar Bousso, xalifatu Sëriñ Mbàkke Bousso, muy dellu si di yeesalaat, fàtte sax amu ci, waaye di yeesalaat, di dellu di dollee yëgle bis bi nga xam ne mooy bisub Sëñ Mbàkke Bousso bi. Sëñ Mbàkke Bousso nag ci Sëriñ Tuuba daanaka amul luñ ci commentaire, ndax Sëñ Mbàkke ca 9 atam ca nañ ko waxe mbaa lu ko yées, mu toll ci wàcc kaamilu alxuraan bi ci sa xaaj bu jëkk bi, toll ci wala tamuddanna aynaka ila ma mata'na ba mu jeex. Foofii la Sëñ Tuuba fekk alluwaam fa najaayam. Bam fa demee di ko sàkkoo taggu ci yoon wu mu yéene bëgg koo def fu mu mën a dem, fu ko kenn xamul, mu mën fa mottali ab liggéeyam. Te nañ koy nettalee ñu ci bari xam nañu ko. Foofee la ànde woon ak moom, tàggoowuñu ba mu jox ko ndigalul ñëw fii ci barab bii, sant ko fi lim ko fi sant, digal ko lim ko digal.
Loolu it du jar ñu di ci dellu ndax ñëpp dégg nañ ko, déggati ko. Sëriñ Omar nag mi ngi wax ne mi ngi koy yëgal mboolem askanu Mbusoobe wépp ci ginnaaw bu mu jëlee ndigal ci Sëriñ Muhammadul Muntaqa, nga xam ne bu ko ne woon bàyyi ko mu bàyyi ko, ba mu ko ne am nga ci ndigal rek la doog a woote. Ginnaaw bu mu ko yëgalee bokki Mbusoobe yi mu bokkal askan wi yëpp, ñu ngi ko yëgal bokki Maam Mor Anta Sali ba ci Maam Maharam, bàyyiwut kenn. Sëñ bi dana ci dellusi ci yaatal gi, waaye moom daal nee na fa ko ay kilifaam bàyyi woon ci doxal liggéey bi ba mu agsi fii, mu di ci liggéeyal Sëñ Mbàkke Buso ci bis bi nga xam ne benn bu bis bu ko ni gën a ñore bariwut, muy ndigal lim jëfeele woon Sëñ Tuubaa ca Makkatul Mukarrama, ànd ak Sëriñ Fallu ak Maam Seex Anta ak ñañu àndal. Loolu kon bis la boo xam ne bii bu mat a bàyyi xel la, bu mat a fonk la, bu mat a yëg la, bu mat a taxawee la. Nee na mi ngi ci di woo ñëpp nag ñu dikk ànd kook moom, sàkku ci ngërëmul Sëñ Tuubaa ak Sëñ Mbàkke Buso. Kon daal kàddu gi du jar guddal, dañ koy jox Sëñ Fallu mu yàkkali ko ci ni mu ko war a yàkkalee. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ñaan ñu teewaat ko déwén ak jàmm, bàyyi ko fi mu teew fi sunu kanam, yàgg noo jiite, yàgg jiite njabootu Sëñ Mbàkke Buso gi, ñu topp ci ginnaawam, barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit, bokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak di ñu déglu, ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Sëriñ Omar mi nga xam moo ne ci bopp njaboot Sëriñ Mbàkke Buso, di xalifa Sëriñ Mbàkke Buso ci kaw suuf, ak mboolem njaboot gi nga xam ñoo ne ci gannaawam, waaye itam ci turu Soxna Gàdd mi nga xam moom la ñuy xoole Sëriñ Mbàkke Buso tey ci kaw suuf, mu des fi ci ak njabootam. Ñoo ngi yëkkati sunu kàddu jëmal ko ci mboolem jullit yi, di woote ci bis bu màgg boo xam moom la ñu séentu, muy 16 fan ci weeru Tamxarit, dëppoo 15 ci weeru tubaab yi ñu nekk, ñu ciy fàttaliku Sëriñ Mbàkke Buso fii ci Gédé. Bis bi nag di bis bu am cosaan ci yoonu murit, ndax sëriñ bi nee na Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu fiy jógee ñetti mébét rek la fi bàyyi woon, te Sëriñ Mbàkke moo ko leeral. Benn bi mooy barabu jàngukaay boo xam fu nit jógee bëgg faa jàng da nga fa mën a jànge, waaye itam beneen moo doon taxawal jumaa ji ci Tuubaa, beneen moo doon ziyaara ji Yonent bi alayhi salaatu salaam, dem Makka, joxeeti juróomeelu ponk ci lislaam. Sëriñ bi nag wax na ne sëñ bi ci boppam waajaloon na ko loola ba waajal la ci war a dem lépp ba noppi, waaye bis la woo Sëñ Mbàkke ne ko: man kat damaa na neseroon sama digg sama borom, dootuma sàkku lenn ci tubaab yi, te xam naa ne lii ma bëgg balaa ma ko def il faut que ma jéem ci waxtaan tubaab yi, kon nag danañ koy def noonu, waaye bis dana ñëw dinaa ànd ak yow dem ba ca barab Yonent alayhi salaatu salaam, dinaa fa jàng xasida sàngam nga di ko dégg. Loolu nag bi sëñ bi wanee gannaaw ci 1927 te loola matul, xëy na Sëñ Mbàkke amoon na lu ko jaaxal, waaye nag wóoroon na ko ne li ko sëñ bi wax dana am. Moo tax ci 1928 Cheikh Amadou Moustapha waajal jat mbooloo moomee doon Cheikh Mamadou Fadal, Sëriñ Mbàkke Buso ak Maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak ñi ñu àndaloon ngir ñu dem Màkka mottalil sëriñ bi yéenam jo joxe seen juróomeelu ponk ci lislaam, waaye mottali waale yéene ju nga xam sëriñ bi amoon na ko ci dem Baytullaahil Haram. Moo tax wax nañ ne bañ demee ci bis ci barab Yonent bi alayhi salaatu salaam, Sëñ Mbàkke toog na fa di ziar, Sëñ Fallu ñëw di ziar te yëgante wuñ. Nee na Sëñ Fallu toog di jàng xasida googu sëñ boo xam ne dinaa ko jàng. Neen keroog Sëñ Mbàkke bi ko déggee xaal xaw na ko dikkal, mu dem xelam dem ci la ko sëñ boo xam ne ko danañ ànd dem ziyaare ji Baytullaahil Haram. Kon bis boobu moo dellusiwaat nag, ñi ci woo sëñ bi nee na mi ngi ciy woo ñëpp, gannaaw ba mu ci amee ndigalul xalifatul aam lil muridin Cheikh Mamadou Muntaxa, di ci woo mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, li ko tàmbale ci njaboot Cheikh Mamadou Moustapha, mu njabootu Cheikh Mamadou Moustapha ba ci njabootu Cheikh Mourtada, tàmbale ko njaboot Soxna Faat Ja ba ci njaboot Soxna May mi fi mujj, waaye itam mboolem njabootu Maharam bàyyiwuñ ci kenn, mboolem njabootu Sëriñ Bousso bi ak Sëriñ Saa Bousso bàyyiwuñ ci kenn, waaye itam mboolem boppi kër yi nga xam ñoo àndoon ak seen mag, ñoo àndoon ak Sëriñ Mbàkke di liggéey ci kër Sëriñ Tuubaa, sëñ bi nee na bàyyiwu ci kenn, tàmbale ko njaboot Cheikh Adama Gueye ba ci niñ ko waxee Sëriñ Moussa Adama Gueye, ci seex si nga xam ñoo toppoon sëñ bi, sëñ bi ne bàyyiwu ci kenn, mi ngi ko yëgal ñëpp, di ko fàttali ñëpp. Muy bis boo xam ne nii nag sëñ bi yéene na yiw wi ci nekk, sunu borom boole ñu ko ñun ñëpp, tasaare ko ci réew mi, def ci jàmm. Ndax Sëriñ Mbàkke la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku ko liggéeyal kat da nga am ñeenti fay, ndax Yàlla dana la fay, yonente bu fay la, ma fay la, Sëriñ Mbàkke fay la, nga am ñeenti fay.
Ñeenti pay yaakaar naa comme dajee ci yow nag, say aajo mën naa faju. Moo tax bis bi am nañ yaakaar lool ci ne ku fi teew sunu borom dana faj sa aajo. Te it Cheikh Mamadou Fadel daana wax ne bu ñu masaan màggal si waat naan mu ñëw Touba te demoo Gédé, mi ngi mel ne nga dem Makka te demoo Madina. Loolu nag kon kuy ñëw Touba ak si Gédé ba barke boobu mën na la fa fekk. Waaye daañu wax Cheikh Abdoul Khadir daan wax ne barabu Sëñ Mbàkke bii de lu fu waaye ñaan bu nanguwul sa pëstee fa des. Kon nag barabu ñaanukaay la boo xam ne sëñ bi yéene nañ di fi nekk lépp, ñëpp bokk ak ñoom. Kon sëñ bi mi ngi woo ñëpp ci bis bi, di ci séntu ñëpp, di ci soññee nag ci ñi nga xam ñoo fare ci wàllu njàng Alxuraan mi, rabitatul madaris qur'aniya. Sëñ mi ngi leen ko yëgal ci kilifteef sëriñ Mouhamadou Xaban moom Cheikh Amadou Fadal, mi ngi leen ko yëgal di leen soññ ci njàngum kaamil ak mboolem daare kaamil yi nga xam ne ni ñoo ne ci diggante dëkk bii di Touba ak Mbàkke ak yeneen daare kaamil yi nga xam ñoo ne ci jege dëkk bi ak fu mu mën nekk fii ci biir Sénégal. Sëñ mi ngi leen sànn ci ñu jàppale ko ci njàngam Alxuraan mi, di soññi taaliba yëpp nag. Ñi nga xam nag ñoom mooy seen bunt ci kër Sëñ Touba, muy njabootu Sëñ Mbàkke, moom ndigal lañ leen di jox. Ñun bis bi rek mooy suñu bis, bis bi dong lañu. Moo tax nag képp koo xam ne nii Sëñ Mbàkke mooy si bunt kër Sëñ Touba, sëñ bi neen lépp loo jàppoon dalaa jox ndigal, lépp loo jàppoon nga bàyyi ko, bis ba ñëwee nga ñëw ànd ak moom ñu dundal bis boobu ba nga lépp ba mu jeex nga door delluwaat ci sa yitte. Loolu mooy ndigal moom la sëñ bi joxe. Di soññit bokki dëkkandoo yëpp nag ci nañ daan taxawee ci bis bi, ñu taxawee ci nu ko raw, yokk seen pësteef. Waaye njaboot Sëñ Mbàkke ci boppam nag sëñ bi gën leen a soññ, ndaw ñeeg mag ñeeg ñëpp, soxna yeeg ñëpp, ku nekk la nga ci daan jàppee nga yokk sa loxo, ndax mbir mi day jëm ca kanam te ku ne xam ne ak yokkute mi ngi ciy am. Kon sëñ bi mi ngi koy yëgal ñëpp, di ñuy séentu ñëpp nag, di ko yëgal tam njiitu réew mi ak kilifa yi nga xam ñoo ŋànk région bi ak département bi yëpp ak sa maanaam arrondissement Ndam bi yëpp ak commune bi. Sëñ baa ngi leen koy yëgal taxawaay bi ñu ca ànd ñoom tam. Sëñ bi nee na mi ngi leen ci soññ ngir bis bi jag ci li ko jiitu ak jëmmi bis bi ak bu ci bis bi jàllee. Kon daal sëñ baa ngi soññ ñëpp, di séentu ñëpp. War a doon nag altine 15 fan ci weeru tubaab yi ñu nekk, ñu ci àgg ci ak jàmm te daje ci ngërëmul sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax ci na nuyoo gën a selle, di nuyoo ci turu waa daayiratu Sulamul Wusul, di nuyu Serigne Omar Bousso, xalifa Serigne Mbacke Bousso, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool. Noonu la ñuy nuyoo Serigne Modou Mamoun Bousso al imam, mi ngi ci jotaay bi. Di nuyu Serigne Guédé Bousso moom Serigne Diagne Bousso, mi ngi ci jotaay bi. Di nuyu Serigne Abdourahmane Niang ci njiitul daayira bi di Serigne As Bousso, mi ngi yëgal mboolem waa daayira Sulamul Wusul ñëpp ñu waajal màggal gi comme ni ko sëriñ bi bëggee, te waajal bis bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal laata màggal gi, muy gaawu incha allah. Ñu war a def aw waxtaan fii ci kër sëriñ Mbacke Bousso ci turu daayira Sulamul Wusul, waxtaan woo xam ne danañ ci invité boroom xam-xam yépp. Waaye jëmmi waxtaan wi ñu ngi koy amal ci turu daayira bi, Serigne Fadilou Bousso moom Serigne Assane Bousso moo koy jiite, topp ci Serigne Khadim Bousso moom Serigne Bassirou moom Serigne Diagne. Serigne Serif Bousso moom mooy modérateur bi nga xam ne moom mooy yore kaddu gi, ci moom lañ koy jëlee. Dawru Sayxi Mbakke Bousso fii tarixatil muridiya, ñoom ñooy amal waxtaan wi. Waxtaan wi nag ñu ngi koy amal ci kaddu Serigne Mbakke Bousso muy Serigne Omar. Ñu fas fi yéene amal waxtaan woo xam ne dinañ ko teg ci xam-xam ak wane Serigne Mbakke Bousso, dayo bi nga xam ne amoon na ko ci sëriñ bi muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, xam-xam boo xam ne yitte woon nañ mu génn ci Serigne Mbakke, ndax nun ñi nga xam ne ay taalibe lañ ak xale yi nga xam ne nii dañoo toll ci war a xamlu, ñu xam jotaay bi Serigne Mbakke Bousso amoon ci kër Serigne Touba. Dafa jot sëkk ñu xam ko ngir mën cee roy, teg suñu tànk fi Serigne Mbakke tegoon tànkam. Kon nag ñi ngi soññ mbooleem njabootu Serigne Mbakke Bousso gépp, rawatina góor ak jigéen, mag ak ndaw. Soññee bi nag bokk na ci lépp loo xam ne ni mi ngi taaral bis bi ak màggal gi. Te itam liggéeyu Serigne Mbakke Bousso, ginnaaw bu xam-xam génnee ban mën cee jariñu, bernde war na caa topp. War nañoo defar ay bernde yoo xam ne dina méngoo kiñ koy defal muy Serigne Mbakke Bousso. Kon nag nan ci bàyyi xel bu baax a baax. Daayira bi nag dafa am lu ko taxoon a jóg, muy ànd ak suñu jëwriñ muy Serigne As Bousso moom Serigne Daam, ñëw ci sëriñ bi di xalifab Serigne Mbakke Bousso, xamal ko ne ko dañoo am yéene jàppale la ci dëkk bi, muy liggéeyu dëkk bi ak taaral dëkk bi.
Ak itam lépp loo xam ne nii lu ab donga war a taxawee la rek, ñu jàppale la ci, nekkal la ci. Ginnaaw ba loolu amee nag, sëriñ bi joxoon nañu ndigalul liggéey kër Sëriñ Mbàkke Bousso gële ca penku jumaa ji. Ba Yàlla dogal na lañ fa sëñ bi def loo woon, def nañu ko. Yàlla dogal na itam bi ñu tàmbalee liggéeyu kër Sëriñ Mbàkke Bousso gi, am na lum ñu ci santoon, loola itam ñi ngi ci woon. Ba Yàlla dogal na lépp ñi ngi ci ànd ak moom. Yàlla dogal na addi joo xam ne nii dajale nañ ko fi, danañ fexe ba moom teg ko ci loxoom. Mu mel ni liggéeyu kër gi itam suñ Borom dogal na mi ngi sori lool, waaye ñuy ñaan mbooleem fu soppeeb Sëriñ Mbàkke Bousso nekk ak mbooleem fu njabootu Sëriñ Mbàkke Bousso nekk, ñu xam ne bis bii, ni ko Sëriñ Fadilu Asan moom Sëriñ Asan waxe, noonu rek la demee. Moom la ñu am te mooy suñu lépp. Ñu ngi koy yëgal mbooleem daayira bu nekk ci biir dëkk bi, muy Touba ak li ko wër, ak képp koo xam ne nii yaa ngi wuyoo ci turu Sëriñ Mbàkke Bousso, muy sa jëwriñ ci kër Sëriñ Touba. Ñu ngi lay woo ci bis bi, di ñaan ñu ànd ko ngir bis bi mën a am dayo bi nga xam ne nii moom lañ ci séntu. Ndax Sëriñ Mbàkke kat jar na ko, ndax Yàlla da koo defoon muy koo xam ne dafa yaatal lool, ndax fépp fu njabootu Mbusoobe nekk, Sëriñ Mbàkke Bousso uuf na la, teg la ci wetam, li war ca yow lépp mu def ko. Ba ci ñun ñi nga xam ne ci njaboot gi lañ bokk, am na taarix yoo xam ne dox na suñu digganteeg suñu maam Balla Bousso. Sëriñ Mbàkke Bousso dox na ci yitte ju mat sëkk, ba tax na ñun ñëpp wuy si nañ ko ci wooteem bi, muy dëkk bii ñu nekk tey. Kon nag loolu moo doonoon kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci Sulamul Wusul, di ñaan suñu Borom mu defal ñu ci tawféex. Sëriñ As nag mi ngi ciy soññ ñëpp ñi nga xam ne nii bokk nañ ci daayira bi, ñu gën a takkaat seen laxasaay, fas yéene itam bala ñoo àgg ci waxtaan wi muy gaawu bii di ñëw, gaawu bii di ñëw incha Allah, ñu fas yéene daje ci kër gi, setal kër gi ak mbooleem dëkk bi ak mbooleem li wër penc mi incha Allahu taala. Ñi ngi ñaanal Sëriñ Omar Bousso mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool, di ñaan suñu Borom mu defal ñu màggaluk jàmm, te suñu Borom may ñu ay xéewal yu ñu ko mën a màggale, te dellu siwaat ci ak jàmm, fekk ko at yu bare bari, barkeb Sëriñ Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, nuyoo bu sell boobu, ñoo ngi yëkkati suñu kàddu ci turu Sëriñ Omar Bousso, di xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso, mook mbooleem njabootu Sëriñ Mbàkke Bousso gépp ci ay rakam yi Sëriñ Abdou Khadir lim ko léegi. Maa ngi jël sama nuyoo nag di ko sof ci nuyoo sang su tedd si nga xam ne ñoo njëkk a jiitu ci kaddu yi. Di leen ñaan suñu Borom bi taxawul leen, guddal seen fan ci wéral seen yaram. Suñu kaddu nag ñoo ngi koy jël ci turu sëriñ bi, jëme ko ci njabootu Sëriñ Mbàkke Bousso ci taalibe yi, ñi nga xam ne ñoo aju ci kër Sëriñ Mbàkke Bousso, rawat na ñi nga xamante bi ñooy seex si. Sëriñ bi mi ngi soññ ñëpp, bàyyul kenn, mboolem seex si nga xamante bi ñu ngi leen fa seen tudd. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne tudd nañ sa kër, ma ngay soññ ka nekk ca bopp kër ga, mu soññ njaboot gépp, te xam ne amul dara lu ko gënal wala lu ko gën a ñor bis bii muy bis Alhaaji Mbàkke Bousso bi nga xam ne kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo jiitu, ni ñu ko waxee, njariñ li nga xam ne moo ci nekk ak ku tedd ki nga xam ne moom la ajale woon Makka, ca ni Sëriñ Fallu Bousso wax léegi ne borom ñeenti fay la. Kon képp koo xam ne bëgg nga aju ci fay yooyu, sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bii. Mu tàmbali nag ci waa kër Sëriñ Mbay Sekk Misra, dëkk ci waa kër Sëriñ Ngóoda Kan, waa kër Sëriñ Galaay Sarr, waa kër Sëriñ Dam Lay ak waa Kuul, waa kër Sëriñ Malamine Njaay, waa kër Sëñ Demba Kanj ak waa kër Sëñ Fall Frank ak waa Caaween, waa Bofeel ak waa kër Alaaji Piti Joxaane ak waa Sal Bokk ak waa kër Sëriñ Mor Xari Kan ak waa Ndemeen ñëpp. Sëriñ bi ne nag bàyyul kenn, waaye nee na fàtte itam daayira yi nga xamante ne bi itam ay daayira yu am solo lañ ci aju ci kër gi, tàmbale ci daayira waa Italie. Sëriñ bi neen mi ngi leen woo ci di leen soññ ci taxawaay bi nga xam ne ña daañu ko tax waxtu nekk, at mu nekk. Waaye itam fu mel ne waa Amérique, waa Guinée Bissau ak waa Brésil ak waa Afrique du Sud ak waa Casamance ak ni ko sëñ waxele waa daayira Sulamul Wusul bi nga xam ne gis na seen taxawaay bu baax waxtu wu ne ñuy ànd ak moom ci li ñu nekk. Sëriñ bi nag nee nañ képp koo xamante bi woo na, dégg na kàddu gii, mi ngi mel ne moo waaxul boppam jëmmam ba fekk la fi nga toog, mu nuyu la, wax la nga fekk si ko ci bisu Sëñ Mbàkke Bousso bii. Li ko tax mu def ko, nee na bëggu dara, daf ñoo bëggal njariñ, ndax li ñu jiitoo mooy nekk ci aw yoon, teg ñu ci aw yoon, waaye fépp foo xam ne gis na njariñ nekk, mu wuyet yootu njariñ loolu, jël ñu ñun ñi boole ñu ak njariñ loolu.
Loolu moo tax mu ne bisu Sëñ Mbàkke Buso moom day gisagut bis bu ko ëppal njëriñam ci bis yi nga xam ne ñoo fi nekk, ndax mi ngi woon ñëpp. Mooy bis bi nga xam ne moom la Sëñ Mbàkke Buso ajale woon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, ca ànd koog sangu si tedd siñ lim léegi. Bis boobu nag, képp koo xam ne teew nga ci, lépp loo bëgg ak lépp loo xam ne aajo woo nga ko ci, boo ko ci fasee yor jot na ne suñ borom dana la ko defal. Ko sëriñ bi neen mi ngi soññ ñëpp, bayul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñun taalibe bi nag nañ takkaat suñu ndigg, takk suñu laxasaay, te xam ne bépp kër goo gis mu avancé wala kër goo gis la fa nekk, sëriñ sa lañ man mooy organisé wu toog dalal gan yi, waaye liggéey ya ak taxawu gan ya ak sécurité ba ak lépp loo xam mooy ñoŋal bis ba, ñun taalibe la war. Ñun taalibe bi na takkaat suñu ndigg, tekk suñu kaala, takkaat suñu ndigg bu baax a baax, fas yéene tàmbale ni bis yëpp di jage, bis Sëñ Mbàkke Buso bi mu jage ni bis yëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokki taalibe yi, mbokk yi nuy jàkkaar lool, mbokk yi nuy déglu, kii nu jàkkaar lool di Sëñ Omar Bousso, xalifa Sëñ Mbàkke Bousso, nee na mi ngi nuyu ñëpp, nee na mi ngi leen di sant, nee na te di leen gërëm. Nee na mboolem rakkal wi teew ak bokki boppam yi teew, ndax nee na xalifa Sëñ Moodu mi ngi nii toog, xalifa Sëñ Mulaay mi ngi toog, xalifa Sëñ Baaxar mi ngi toog, xalifa Baye Sëñ Njaay mi ngi toog, xalifa Sëñ Asan mi ngi toog. Nee na moom mii wutu Sëñ Abdou Xaadir waajuru ba di Sëñ Mbàkke tey mi ngi nii toog, Sëñ Cheikh Maxtaar mi ngi nii toog, Sëñ Aba Moussa mi ngi nii toog. Nee na ndigalam moo ko bàyyi Ndakaaru, mu koy doxal lu jëm ci bis bi. Kon ne Sëñ Omar ne mi ngi sant ñëpp. Sëñ Mbàkke daal nee na na ngeen xam ne Sëñ Tuubaa Seexul Xadim dafa na ko lu defalul kenn, kenn ci àdduna amoo ko. Nee na Seexul Xadim moo ne yoonam wii ku nekk Sëñ Mbàkke dugal ko ci, ku la neex génne ko ci nag. Sëñ bi woo na ko ba mu ñëw, mu ne ko toolub lislaam fekk naa mu rab, bay naa ko ba mu set, ñee ko ñaga ko suuna sunna, ñaga ko sunna, wutal ko benn buntu. Yow Sëñ Mbàkke bu sama teg la ci buntu ba, képp ku jóge ci àll bëgg a ñaaj tool bi, digaale ko ak moom. Ku ne ci biir tool bi bëgg a génn, digaale ko ak moom. Teg na ak sa loxo. Jëm bopp ñu gën a fonk ci àdduna moom Sëñ Tuubaa, Sëñ Mbàkke la ko batale ginnaawam. Wax Seex Mudu Musaa Mbàkke lana am bépp amee, tegal ma ci loxo Baay Mbàkke rek te noppi ca rek. Sëñ Mbàkke daal la nam, Sëñ Omar ne moom lam de. Bis bi daal nee na ku ci feeñ da nga feeñ àdduna ak alaxira. Nee na yéen ñi ko doon liggéeyloo, ñi mu doon liggéeyloo moom Sëñ Omar ci kër Sëñ Mbàkke gii, def ko ni mu ko bëggee. Yàlla na Sëñ Tuubaa defal leen la ngeen bëgg lépp. Daraja Seex na Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, daraja Sëñ Mbàkke mi tax mu toog doon ko. Jërëjëf.